Ba ma yeewoo tey laa gis yenn journaux ne Fouta Tampi a été arrêté hier. Mu jaaxal ma parce que Fouta Tampi convocation bu mu amoon tey la si vendredi bi. Kon nan lañ ko mën a arrêté hier? Dina ma xaw a jaaxal. Parce que convocation bi ñu convoqué Fouta Tampi, gendarmerie bu Kër Massar moo ko convoqué tey si àjjuma bi. Mais dama yeewu tey si suba ma gis yenn journaux ñi Fouta Tampi jàpp nañ ko démb. Ma jàpp ne loolu warul mën a nekk. Ku ñu convoqué tey mënuñu la jàpp démb parce que wuyoogo. Bon, après am naa sam benn xarit bu ma laaj si la woote, ba mu woote jot na ko. Loolu tey suba la woon nag. Mais après si ngoon si am na ku ma waat ne ma jàpp nañ ko tey la mujj dem, tey lañ ko jàpp. Ah, ma ne ko waa noonu la mën a demee, tey la dem, tey lañ ko jàpp. Xam nga keroog ba ma ñëwee fii di wax, comme niñ koy waxee, rien que la vérité, ba ma déggee Fouta Tampi def vidéo bi fii lañ ma koy yónnee ci live, ma déglu vidéo bi, ma daal di leen ne li ma dégg Fouta Tampi wax, sama xalaat gu ndaw, gendarmerie moo ko convoqué. Xam nga dañoo déggoon ñu ne procureur moo ko woo, waaye nit bul dégg rek daal di gëm. Man dama dégg daal di jàngat, ñu ne procureur moo ko woo, mais ba ma gisee convocation bi moom en personne moo ko tàllal, j'ai vu la gendarmerie, ma ne leen gendarmerie moo ko convoqué. Beneen bi it ma dégg mu ne dañoo ne dama luubal alalu askan wi. Si laa ne est-ce que du xaalis FONGIP ba, parce que comme wax na si waxu luubal xaalisu askan wi, boobu leer gu moon 100%, mais man jàppoon naa ni loolu lay doon parce que lebu woon na fa. Luñ ko bëgg-bëgg nag wala lu mu nekk nekk doomu aadama it, dañuy naan souvent nag àtte bor fay. Moom bu jàppee ne lebu woon na FONGIP xaalis, dafa waroon a góorgóorlu fay FONGIP. Bu fayut FONGIP, jamono neexut, mu dem waxtaan ak FONGIP, xëy na ñoom dinañ xool nuñ ko dimbale. Mais boo toogee rek mel ni amoo woon pere, nga jékki-jékki ba ñu ne la kërtang andi la convocation, boo wuyjee convocation bi la plupart dañ la ne xaalis bi boo tegul xaalis bi dañ la fay téye. Te bu ma juumul noonu la mujjee. Te loolu man dama ko doon bañal. Moo tax barki démb ba ma si waxee sama live, dam ko ni bu ñëwee fii xëy na maa ngi moom neexoowunu, mais munuma gis nekk nit di nar a nekk si jafe-jafe may xool ne neexoowunu, déedéet. Duma am problème moom mu ñëw fii ñu dimbali ko te yàlla tax, mais defu ko parce que xëy na dafa rëy. Parce que am na ku ma contacté, benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bi ne dimbali ko, ma ne ko man aw ma problème pour dimbali ko, mais moom moo nekk si jafe-jafe, moom moo may contacté ne ma problème bii la am, ñu waslu si àq. Mais boo amee jafe-jafe nga toog waxoo sa jafe-jafe, du ñun ñooy ñëw di lëmbate lan mooy sa jafe-jafe. Yàlla dëgg la bëgg, te mu ngi si internet bi mu ngi xool. Bon, ba si kanam sax laa gis benn vidéo kaña boobu aada moo xaw ma lan daa dina Fouta Tampi woo na ko. Waaw, bu Fouta Tampi préféré dem wooyu ji benn aadamo bàyyi Kaliphone Sall, loolu la choisir. Ma xool Adamo lan la ko mën a dimbali, du ko dimbali. Parce que Adamo yaa gën fi toog naan Fouta Tampi saaga nga Sonko, Fouta Tampi saaga xas wax lu ne. Am na problème, na ñëw si ku mu jàpp ne sax mooy mbokkam, parce que lu mu dee dee ne do bandum. Bu yëkkati woon téléphone am woo ma ne ma Kaliphone Sall problème bi laa amee, dinaa ñëw ne samay nit këpp ku may bége dimbali ma rek ngir yàlla ak yonent bi, muy 1 euro muy 2 euro dimbalil Fouta Tampi, même bu amul lépp dina am as genn wala sax mu dem joxe. Mais defu ko, dafa préféré dem ci ay aadamo ki kenn xamut. Man tamit wax dëgg fa yàlla ma def nii rek, parce que nit du ma pour la tamit, parce que bu ma ñëwee ma toog fii taf fotom ne cagnotte pour Fouta Tampi, mu def live ne Kaliphone ku la sant nga kañotal ma, yow dama laa bàyyi, boobaa maay tooñ, wax dëgg fa yàlla maay tooñ. Moo tax it ma toogaay toogaay Jésus Christa def nii, wax dëgg fa yàlla mu ngi dund, maa ngi dund. Même bu ma ko rayaloon doomam mu nekk si jafe-jafe, na ñëw fàtte lu ma ko rayal doomam bi, ñëw wax jafe-jafem ñu jàpp si. Mais bu nit ñëwul wax ma jafe-jafem, du man maay ñëw fii nag di jaay naa fekk jaay seytaane. Bu boobaa lu ma si góobe dama koy gar. Ngénte buñ la woowul, boo demee chaise boo fa damm yaa tooñ. Donc nag moo waroon a nite Fàtte luy mer, fàtte lépp. Man ak ñoom rok su jote nañ fi, mais mu ngi nii tey def nañ jàmm, def nañ salaam ak keneen ak keneen. Fii coow ñëppay jote, mais après PD am jàmm ne ñooy. Ma fàtte lu xewoon, mu fàtte lu xewoon, et puis mu ngi noonu ñu dimbalante. Te leeroon na ma leer Yàlla, bu fi ñëwoon dugg ci live, am naa samay nit yoo xam ne gis nañ ma rek, bëgg nañ ma te Yàlla tax. Bu mu leen nee def leen te Yàlla tax, ak lu ñu jàppoon, bu ñu amee 1 euro sax dinañ ko def, parce que 1 euro yooyu ñu joxe moo gën ñu jékki-jékki ñu ne Fouta Tampi tëj nañ ko si kaso bi. Parce que Sénégal yi dafa am yërmande, même bu dee xaalis boobu ñu ko lebaloon gisuñ fu mu dugal xaalis bi, mais après dañuy fàtte waxu xaalis, parce que bëgguñu tey mu nekk mère de famille ak nit ñi nuñ ko doon kiwis TikTok, jékki-jékki ñu ne garde nañ ko fii, yóbbu nañ ko camp pénal, tëj nañ ko un mois, tëj nañ ko 2 mois, marul avocat. Loolu yëpp dara jaru ko. Et puis tamit somme bi, je pense bien que 2 millions 500 la leb woon. Boo lebee 2 millions 500, kii bi waragul jeex, parce que normalement 2 ans la ko waroon fay. Bi mu ko jëlee léegi motagul 2 ans, parce que Macky Sall ba mu fi jógee tey amagul 2 at, te si fin wu mandat bi presque lañ ko ko lebal, parce que jamonoy Thérèse Faye Diouf joxuñu ko, ba Néné Fatoumata Tall toogee lañ ko jox. Loolu motul 2 ans. Donc tey jii buñ la lebalee 2 millions 500, tey bu doon fay FONGIP du fay 2 millions 500 yëpp. Dañ koy xool kay ne 7 mois, 8 mois, 9 mois versé woo, chaque weer 200 000 la wala 180 000, ñu calculer ko bu nekk ay 1 million 700, 1 million 200 nga fay. Lu des si kanam nag, 2 ans yi des na 7 mois, 8 mois, chaque weer tamit nga ñëw nga fay. Donc waroon na organiser wu ñëw wax ak ay nit, gars yi dimbali ko mu jeex. Fii solidarité am na, solidarité am na. Sénégalais mën na la mere trop, mais yéene wu la ay kaso, yéene wu la toroxtaange, yéene wu la accident, yéene wu la dara. Xeex nag mën na am nga yéene ku ne problème. Donc moo waroon nekk nit ñëw. Man bu ñëwoon à mes côtés, woo ma wala mu audio ma ne ma Kaliphone Sall problème bii laa amee, dimbali ma te Yàlla tax, ma ñëw def ko. Ma woo samay nit yoo xam ne jege nañ ma lool, ma ne leen bi sabilillah, mais defu ko. Bu ko deful nag, est-ce que man dinaa am yërmande ñëw fii daan di ko damay ket? Parce que instant bi xaw ma lu mu téye, xaw ma lu mu manqué, xaw ma. Booy dimbali da ngay dimbali nit koo xam ne ñëw na la, wax na la programme am. Bu ko defee ñu dimbali ko te Yàlla tax. Ku si toog yaa ngi seetaan live bi, 3000 personnes, ku ne bu joxe woon rek 1000 francs, foog naa dina ma 3 millions. 1000 francs, nit ku ne 1000 francs yomb na Yàlla. Te am na ñuy appelé 1000 francs, am nañu joxe 10 000, am nañu joxe 20 000, am nañu joxe 50 000. Donc mu ngi noonu. Am na ko moo tey si ngoon daal ne teewoon nañ ko police. Xaw ma nag, aw ma si lu leer, mais boo demee dañ leen ne soxna si waa FONGIP ñoo la porter plainte, da nga leb woon xaalis, ñu ne la woon chaque weer temps ngay fay. Boobu ba léegi 6 weer wala 7 weer fayoo, ana xaalis bi? Nga leen di làq daadaa lu ñu lay wax rek toogal fee ba nga ante fii xaalis bi, wool say mbokk. Mais tey bu ñëwoon fii, même bu fayut yëpp, bu dugaloon 1 million ne lu des li maa ngi dàqante, waa FONGIP dinañ ko nangu. Loolu moo gën mu dem mu tëddi, parce que mu dem tëddi kaso amulul benn njëriñ benn FONGIP, ainsi de suite. Donc daal mu ngi noonu, loolu lañ ci bëggoon wax rek balaa nit ñi tamit yaakaar ni dañoo soxor wala dañoo iñaan. Mosuñu soxore kenn, mais nit ki bu la waxul problème am, munoo dugg ci problème am. Wax dëgg fa Yàlla, waaw, nit ki dalay wax problème am, nga ñëw jàppale ko ci problème am. Waaye nit ki bu amee problème bàyyi la foofu dem wax ko ñeneen, na ko ñooñu jàppale. Yàlla na ko Yàlla dimbali nag. Bu dee dañ ko def garde à vue, Yàlla nañ ko libéré tey si guddi wala demain matin, et puis mu ngi noonu. Mais daal on passe. Donc nee naa leen dinañ ñëw si kanam tuuti incha allah ci mbirub Aziz Dabala bi. Yaay Aziz Dabala dina ñëw dugg fii moom it, ñu xool nuñ ko waxtaanee. Ok, wax naa leen ko sànq, nee naa leen waa cybercriminalité teg nañu loxo waa jooju tudde woon boppam Kocc Barma. Jàpp nañ ko de, Kocc Barma jum la sant de, doomu kilifa la it biir Sénégal. Man daal xaw ma yenn doomu kilifa yi lu tax ñu ñàkk jom. Yow sa baay di kilifa ci réew, tekki ci réew, am alal ci réew, nga war a donn sa baay liggéey ni moom, ngay dem di def ji ay yu ñàkk fayda ak ubbi ay site ak ay santage ak ay taat ak yu kenn xamut. Da doon yàgg rek, waaye xam ne dañ la jàpp nag sëñ bi. Ba pare dëgër fit bii mu dëgër fit nekk biir Sénégal. Ah, police tamit ñoom it seen liggéey yéex na de.
Police it seen liggéey yéex na, wax dëgg fa Yàlla. Police Sénégal moom, lii bu doon jihadiste yi jeexal nañ ñu. 7 at nit nekk ko si réew, mënuñu ko jàpp. Ah, police Sénégal nag, jóg leen si li ngeen ne. Lii bu doon jihadiste bu làqatu Sénégal de, rey nañu ñun ñëpp. Ah, ñëpp dañu yaakaaroon ne Kocc mu ngi Amérique wala mu ngi Japon di. 7 ans nit nekk ko ci biir Sénégal di def ay tooxi doonam, ba tey lañ koy doog a jàpp. Yéex ngeen koy jàpp nag. Ah, sécurité pour nous, dañoon te dëgg, sécurité pour nous wala sécurité sur nous. 7 ans, c'est pas 7 jours, c'est pas 7 mois, ni un an, 7 ans, 7 at. Ah, moom bu bàyyi woon si diggante bi day rees di. Ah, police nationale nag, accélérer la cadence waay, yëngatu leen. Ah, sécurité sur nous. Europe de du def ay noonu nag, wax dëgg fa Yàlla. Ab defkatu ñaaw teef 7 at ñu koy doog a ne tëral. Ah, loolu musiba la, échec la de. Ñëpp a ngi bég naan police jàpp na, waaye man dama gis ne échec la de, parce que man dama yaakaaroon ni Kocc mu ngi Amérique wala mu ngi Chine wala mu ngi Europe. Même bu doon mu ngi Europe, waroon ngeen jokkook Interpol, daa di ko ne Interpol jàpp nañ ne kii di def yii doomu Sénégal la, site bee ngi nii, numéro site bee ngi nii. Interpol dugal si loxom, ñu kacc kaccal, xool ban dëkk la nekk, ñu daal di ko ne mandat d'arrêt international taral. Waaye ndeke moom mu ngi woon ca Bourguiba bii, booru Castor Bourguiba. Ah, nelaw ngeen, nelaw ngeen de, nelaw ngeen de. Eh waaye li, ah, sécurité pour nous. 7 ans mu téye ay ordinateur am di encaisser moonin, di yónni ay booy cak-cak ñuy dem di encaisser ji, naan sa taatu nee na ngi ni joxel, ñoo ñit di joxe, te xamuñu ne affaire bii ngi dugg 7 at. Ay, Yàlla baax na. Heureusement man sama pull-over nekkul foofu. Ma ne ko sama pull-over nekkul foofu. Ñi fa amoon dara de ñoo bég instant bi nag, comme supprimer nañu mbir ya. Ah, borom yi lax yeeg yooyu, comme supprimer nañu affaire bi. Man de mosuma xam site boobu sax nu mu tudd. Tey laa gis daal ñu naan site bi police récupéré nañ ko. Ma ne ko yéex ngeen récupéré site bi. Yenn kañe yi foofu lañ doon dem di yërndu di xool. Lay sénégalais yi ñoo yéen a sonn de. Ab liiwu jàmbur lu ngeen di dem di yëri, loo fay am? Non, am nañu sonn. Non, c'est très sérieux, am nañu sonn. Yow lii boo xam ne du sa lii, wala nga xooli ji bu jigéen boo xam ne xamula gisula, nga dem di fa bànneexu, di gis sa bopp, di nërmeelu ji foofu. Ah, naan maa ngi si site ba. Am na ñoo xam ne moom tey mere nañu police, dinañ ne police waruloon tëj site bi, waay foofu lañ doon nërmeelu. Ay, am nañu bon de. Tapote leen live bi. Léegi gis nañu daal Libération bind na ko, mooy journal boobu ca Sénégal njaay boobu. Nee nañu la DSC cerne Kocc Barma. Da ko yéex ngeen ko cerner de. Nee na cueilli dans une résidence sécurisée située à Bourguiba. Waaw, Bourguiba dafa mën a am résidence bu mën a sécuriser ba alkaati yi duñ ko xam. Jóg leen si li ngeen ne nag, suñu force de l'ordre yi, jóg leen si lu ngeen ne. Ah, cueilli dans une résidence sécurisée située à Bourguiba avec l'appui de la BIP pour éviter la disparition de preuves. El Hadj Babacar Dioum. Ah, El Hadj bi de waroo woon tudd El Hadj, doon woo sa turandoo de. El Hadj Babacar Dioum, te ñoo dindi Alaaji ba bokk Babacar Dioum Kocc Barma. Ah, El Hadj Babacar Dioum était au centre d'une organisation criminelle spécialisée dans l'extorsion et le chantage. Malgré ces dénégrations, la DSC possède des preuves numériques dont les codes des sites incriminés qu'il serait le fameux Kocc Barma, recherché depuis 2018, une vaste traque déclenchée pour lan? Pour lan? Dénicher tous les membres du réseau. Ah, gang la de, mbir mi gang la de. Na ku ne xaar sa tur. Man moom ba yowmal xiyaam du ngeen dégg Kaliphone. Am na ñu tiit jamono jii de, jamono jii am na ñuy gëj a live de.
Ah, daa am ñu doon toog naan ñaan naa Kocc na génne vidéo yi. Ah, attention, loolu complicité la, loolu complicité la. Attention Interpol, attention Interpol. Ah, na si Interpol dugal loxom léegi carte gi leer. Association de malfaiteurs la, ñi nekk si réew mi ak ñi nekk si diaspora bi. Man de sama loxo ca kaw. Xaw ma Kocc, sekkuma Kocc, nit musuma woone ma Kaliphone vidéo bi nekk si Kocc, ñaanal ma Kocc, aw ma jot bi. Mais am na ñu doon toog seeni live di bàkkoo naan woo naa Kocc dindi na vidéo bi. Li ma mën mooy nit dugal vidéo Kocc dugal ko, ma ñaan ko mu dindi. Ah, parce que def katu ñaawteef boo ko boolewul yow complice nga. Te dëgg de, man samay wax day leer, samay wax day leer, olof lay làkk. Def katu ñaawteef nga xam ne kii def katu ñaawteef la, signalé woo ko police ni gendarmerie, bu ñu jàppee kooku yow complice nga te yoon mën na la topp. Tapote leen live bi. Waaw waaw. Nee nañ leen chantage numérique et extorsion, la suite du mystérieux Kocc Barma selon le quotidien d'information Libération. Après des années de traque, la division spéciale de la cybersécurité, appuyée par la brigade d'intervention polyvalente BIP, a mis fin aux agissements d'un réseau criminel orchestré par El Hadj Babacar Dioum. El Hadj Dioum nga, présumé être le tristement célèbre Kocc Barma. Yëngal nga réew mi de. Ce dernier, longtemps tapi derrière l'anonymat numérique, est accusé de chantage, d'extorsion de fonds et de diffusion massive de données caractère personnel. Dinaa ñëw si yéen sama classe gi déggut français gi, dinaa ñëw si yéen ci kàllaamay olof bi. C'est dans une résidence sécurisée du quartier Bourguiba que les forces de l'ordre ont interpellé Dioum, invitant ainsi toute tentative de destruction de preuves. Daloo si de. L'opération minutieusement préparée a permis la saisie de son ordinateur personnel contenant des centaines de sextapes. Mare détail yi moo tax Dakaaru Njaay gëj a taw. Centaines de sextapes. Yéen it sénégalais yi, man daal ay Sénégal, centaine cey, centaines de sextapes de femmes sénégalaises. Ay femmes yi lu ne yéen a ngi si yéen it, femmes yi, femmes yi, femmes yi, génn leen si li ngeen ne femmes yi. Ah, gis ngeen ay yu jigéen rek nag, yu jigéen rek. Waaw, des centaines de sextapes de femmes sénégalaises ainsi que les codes d'accès aux sites incriminés, dont le tristement célèbre Babi Porno. Ah. Depuis 2018, le site administré par Kocc Barma diffusait des contenus intimes sans consentement, provoquant des ravages dans la vie de nombreuses victimes. C'est ça, ñoom Ndeye Ndiaye Banaya, ñoom Ngóor, ñoom Mbaaco Ndiaye, yal na leen Yàlla dimbali. Xanaa plainte yi tey nar naa bari de. Cyber puusal ma toog bi nar naa bari tey. Puusal ma toog bi, au suivant, au suivant bi nar naa bari. Bu leen ko baal de, dem leen, moo dugal seeni taat, dem leen de, bu leen baal de, na rang yi jub na au tour, au suivant, au suivant. Xam naa commissaire sonn na tey. Au suivant, au suivant. Ndeye Ndiaye Banaya ñëw muuru bi. Au suivant, kële ñëw, Mbaaco Ndiaye ñëw muuru bi. Au suivant, Ngor théâtre ñëw muuru bi. Au suivant ak xaw ma booy xaw nga rek, man xaw ma leen, mais xam naa ni tey daal commissaire sonn na lool ci au suivant, au suivant gi. Ah ah, ilaha illallah. Sët nee na malgré ces dénégations, les enquêteurs disposent de preuves numériques accablantes confirmant son rôle central dans le système de chantage. Loolu doxul. Les vidéos étaient vendues par des livreurs, membres d'un réseau bien structuré, aujourd'hui dans le viseur des autorités. Ah nag police tamit jóg leen si lu ngeen ne. Waa ji nekk Bourguiba am ay cak-cak maan yuy dem di jëli ji mooni nag di jaay vidéo yi, dem ci benn kii ne ko yor naa say tàdde, kooku ne muñal ma, suturaal ma, dimbali ma, Joxel 40,000. Ah, bii moom 100,000 la. Waaw, ñooñu lu tax daanuñu signaler, dootuñu daanuñu boole? Dañoo tiit, dañuy préférer joxe 100,000, ñu rocc ci seen bos ndànk, que ñu wax police am na koo xam ne jox naa ko 100,000, numéro Wave bee ngi nii. Dañoo tiit. Bul tiit, sauver ñeneen. Loolu moo tax affaire bi yàgg, parce que dañuy woo benn Kaliphone: "Allo Kali, ah, yàqu nga de, yor nañ sa bagage." Au lieu Kali xool loolu dem police ne diw woo na ma ne yor na sama bagage, Kali boobu day jéem a négocier ak ñoom ne bu leen génne bagage yi. Ñu ne ah, boo bagañee bagage yi dugg na 500 000 dugg. Kali ne defal leen ma ko 300 000, jamono neexul. Ñu ne waa libéral. Kali daal di libéré. Ñu ne ko nag da ngay noppi, bu nu déggee rek Kali wax na si ñu roof. Kali nag day bañ perte fils, perte la sec, daal di noppi à vie. Moo tax affaire bi yàgg. Da ngeen waroon a weeje, da ngeen waroon a weeje. Bu ko defee ñii daanu nañu bu yàgg. Nit da ngay jéem weeje, weeje dafa baax. Noppi bi baaxul, noppi bi baaxul, weeje bi daf si am solo. La ilaha illallah. L'enquête a révélé d'importants mouvements de fonds opérés via des canaux de paiement anonymes. Ces transactions souvent liées à des demandes de retrait de vidéo. Mooy li ma doon wax rek, am sa vidéo na génn. Da ngeen waroon a boole nag, boo dugalee vidéo bi génn, ngeen dem boole police, police daal di jeexal affaire bi. Ah, la ilaha illa. Certaines victimes ont versé jusqu'à 300 euros, 40,000. Mujj naa seer de, 40,000. Ah, loolu takk si soxna rek, dem di tëdd ak sa soxna moo gën a yomb. Dajeeg benn Faatumata, Faatumata na nga def ma xulli Aana Njaay, Faatumata xulli Aana Njaay. Après loolu nga nar si fay 40,000. Ah, Aana Njaay boobu mujj naa seer de. Xulli Aana Njaay si écran 200 000 dala si fekk. Mari dee taali boo joxewoon 100 000 am si jabar. Ah waaw, certaines victimes ont versé jusqu'à 300 euros. Ah, 300 euros. Ndeysaan. Ah, ëpp na. La ilaha illallah. Waaye Sénégal lu fay taat bari na de. Man daal xale yi poowum taat bi daal, man poowum taat mi ci réew mi, dimbali leen nit ñi, réew mi avancé tuuti, génn leen ci poowum taat mi. Site bi daal dégg naa police teg na si loxo, te police nee na képp ku mu gis ngay dugg si site bi di kocc koccal, dina la topp de, parce que yenn kañe yi dañuy dugg foofu naan dañuy branché ay fii la kocc koccal. Xam nga sénégalais dafa dëgër fit. Police artu na leen, ku kocc koccal dinañ xam kuy kocc koccal. Génn leen su lu ngeen ne. Police teg na mbir mi loxo, teg na si tànk. Taatu neen yi fa nekkoon yëpp police génnee na ko, dugal ko si ay valise. Taatu neen yee bëri woon, ay centaine de taatu neen. Mari détail nit ñi di def valise ay centaine de dollars, euros, ay or. Moom daal ay centaine de taatu neen la defoon ci valise am. Xam naa ni waa ji tamit affaire u taat daal affaire am la. Mais daal coow li, coow li, coow li, coow li mooy waa ji doomu kilifa la, doonuwul baay ba de, doonuwul baay ba. Ba police tey dem na kër papa ja, rusuloo na baay ji de, ndeysaan, rusuloo na papam. Papa ji mooy Cheikh Tall Dioum. Cheikh Tall Dioum mi ñëpp xam ci Sénégal, doom ji la. Rusloo na baay ji Cheikh Tall Dioum. Cheikh Tall Dioum du moomoon Lisa, boisson Lisa, bu ma juumul, bu ma juumul. Cheikh Tall Dioum moo fi andoon boisson Lisa, bu ma juumul nag. Wax leen ma bu dee damaa juum. Borom Lisa xaw ma. Waaw, bu ma juumul. Léegi police dem na kër papa ji pour dem perquisition. Bu dee nag dem nañu ci këru papa ji fekk foofu ay bagages, am ay nit yoo xam ne dañu doon comploter moom it, ñooñu dañu am problème. Yàlla na fekk moom kott moo ko doon def ak yeneen i nit. Mais bu dee am na grand frère am ci kër gi, ñu fekk si néegam ci ordinateur yi moom it ay tuunu neen, Ah, moom it dina dugg de. Maanaam famille boo xamante ne daal mbiru taat lañ doon lijjanti. Xooluñu développement Sénégal, xooluñu gerte gi lee koy ñoral, xooluñu université yi ku am sa bac plus fii nga war a dem. Ñoom daal mbirum taat bi daal lañ doon lijjanti. Ah, famille Dioum, toroxal ngeen seen baay de. Ah, yenn yi de ñàkk fayda la tamit. Maare dee taali. Ha ilaha illallah. Ah, gis nga. Nañu dem. Dafa mel ni moom si boppam jàpp nañu kook frère am. Mbir mi bu ñu naa nekk mbiru famille de, raqam. Moom Kocc Barma di El Hadj Dioum, jàpp nañ kook raqam. Raq ji xanaa tamit mag jee ko si dugal. Xaalis la, moonin la. Taat boo génnee 300 000, 500 000, comme njaay yàmba, xaalis la de moom. Te Sénégal gi moom taatu neen bi dafa dox. Waaw, waaw, taatu neen bi dafa dox de. Taatu neen bi dox na fa lool sax. Cheikh Tall Dioum mooy baayu Babacar Dioum alias Kocc. Waaw. Ndeysaan. Nee nañu raq ji mu ngi tudd Maam Dioum. Jàpp nañu Maam Dioum de. Yàlla buñ jàpp papa beeg yaay bi. Ne saaku ceeb bi ñu doon jënd ration kër gi. Ndeke affaire taat yee doon jënd ration yeeg yooyu. Yéeme na de. Sénégal googu lañ toll. Dëkk bee dëgër nag. Njaay bi yàmbaa bee ngi ne tulleeg male. Njaay sàngara si mel ni tulleeg male. Ñee nekk si mbirub taati. Tapote la live bi, dinañ ñëw si mbirub Aziz Dabala. Yaay Aziz dina ñëw. Xam naa ni balaa muy guddi léegi. Mais nag amul ku gën a dëgër fit nag. Kooku dem laal compte banque sëñ bu mag ba, sëñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ bu mag bi. Non, sénégalais dëgër na fit. Eh waay, réew Sonko ak Diomaye ji. Sénégal dëgër na fit de. Am na ku dem ba si compte sëñ bi. Dugalu fa addiya de. Génne fa plus de 70 millions sëñ bi. Ne sëñ bi abal ma ko ba jamono neex. Barke Rasulaay. Sénégal gii nañ ko jaay jox ku ne wàllam. Màggal Tuubaa gii di ñëw. Sëñ bi jox soxla addiya yi na gën a kii pour màggal gi gën a jaar si yoon. Waa ji daal ab banquier la. Daa dina dugg si compte sëñ bi ndànk. Daa di fay jël ay 70 millions pour moom daal bëkk néegu sëñ beeg ak ñiy topp sëñ beeg ñooñu mënuñu calculer. Parce que xam nga nag compte bancaire sëñ bi tarkalla moo ëpp xaalis sax état bu Sénégal, parce que gis naa Sonko ak Diomaye dem nañu fan yi di lebu sëñ bi dara. Waaw, léegi nag waa ji bu xoolee compte sëñ bi gis ne daal compte bi compte sëñ bi ute naag compte bu Kaliphone, waa ji di rocci rek, mais dafa foqale, roccil 2 millions, 3 millions, 4 millions, 78 millions, c'est trop. Bu yoroon 100 milliards loolu day feeñ, day am pax, day mel ni nga root paan ba mu fees rek ngay tëbb ay siwo di sotti, mais paan bu fees del boo si rootee kopp nga naan du feeñ. Waaw, waa jooju ko foqale la, dinañ ñëw si moom it. Yow sëñ bi xam nga ne ak sëñ bi dina la dal. Sénégalais dëgër nañu fit, réew mee taxaw. Nit dem ba si sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, daa di xool compte bi ne lii mooy compte sëñ bu mag bi, daa di roof ne xaar mu rocci ne sëñ, munoon nga ne sëñ bi abal ma ba jamono neex, sëñ bi abal la. Barki Rasulullah. Munoon nga dem rek ne sëñ bi xaalis bee ngi fii tëdu, dama am projet, abal ma ba jamono neex, sëñ bi ne téel. Waaye dem dugal di rocci, yaakaar ni gars yi gérer affaire sëñ bi ñoom du. Yow xanaa xamoo murit saadeex yi mbirub ordinateur jàngunu de, mais ñoo gën a xarañ américain yi. Lu leer. Yenn murit yi jàngunu ordinateur, mais ñoo gën a xarañ américain bi defar ordinateur. Balaa nga koy xam nga demoon jamono salle de vente ba ñuy décoder téléphone yi ay Motorola. Jamono jooju Sonatel amoon gunu accès pour décoder ay Motorola. Nga gis nit ku def caayam takk fii taf njël sëñ bi jàngul bonjour, nga àndil ko sa Motorola bu jige France mu décoder la ko. Nga jommi te da ngay dem Sonatel ne salaamaaleykum, dama bëggoon décoder téléphone bi, sama mag moom ko yónnee Amérique. Sonatel ne amaguñu version bi. Nga dem salle de vente gis ab benn murit saadix sol ngan di bàyyi laatam, ñu ne ana Abdoulahat, Abdou kaay décoder kii, mu ne sëñ bi lii 25 000 la, doo ko gëme sax.
Fi nga taxaw sur le sang lay dugg kaca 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 ne la teel, nga jékki-jékki gis réseau bi ñëw. Kenn du ñoom, ñoo wéré di kay. Lu leer laa leen wax, xam naa si dara. Demal, demal, demal Colobane wala salle de vente wala Sandaga, ñi ngay gis ñuy gérer ordinateur yeeg di dugal ay son, di dugal ay yëpp, ñoo si bëri mënuñu bind bonjour. Te mbirub ordinateur dañ see xarañ, mbirub téléphone dañ la koy raxasal, dindi la ay cloud bi. Xoolal, la ilaha illallah, lu leer laa la wax, xam naa leen ak maa leen xam. Moo tax nit xel, nit xel, dañoo am xel nag, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, dañoo am xel de, dañoo am xel trop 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 trop. Yàlla may na leen xel moom, sincèrement parler. Waaw, am na ku may jox info daal, nee na ma Kali waa ji jàpp nañ ko ak petit frère am bu tudd Maam Dioum. Ah, El Hadj vit aux États-Unis, mais fii la am business, il vend des voitures et des bergers allemands. Temps yi am na benn femme bu célèbre buy dawal oto bu xawee ci TikTok bi, moo ko moom, El Hadj moo ko loué. Ah, El Hadj bu dee États-Unis dafa ñëw Sénégal ñu jàpp ko wala lan? Yow mi di ma jox kii bi day leer waay. El Hadj mu nekk États-Unis jàpp ko Dakar, wala dafa ñëwoon coach bi daa ñëw Dakar ñu doog ko jàpp? Na information bi leer waay. Kontaan.